Yoon suñu borom dimbale ko ba mu génn ginnaaw ba nga ko fayee li nga xamante ne moom mooy boobule bor. Maam Waalo, noo jàngatee kàddu yi nga xamante ne Lac de Guiers 2 wax na ko, di remercier ñi nga xamante ne ñoo ko jàppale, mais dégguñu benn yoon mu tudd ki nga xamante ne moom mooy le lion de Guédiawaye, Balla Gaye numéro 2? Loolu noo koy jàngatee?
Waaw, ni mu ko jàngatee, Daouda. Lac de Guiers, bu suñu borom Yàlla tegee nattu, ba suñu borom Yàlla jeexal ko. Pour man, bu amee dara lu muy gërëm ak lu muy sant, day ñibbi ba këram. Ba dallu ji ba noppi. Ba nekk ak conscience tranquille. Mu toog gërëm ki mu war a gërëm. Du dëgg? Même pas nga jógee ci nattu, jógee duggagoo sax oto, nga taxaw ci buntu prison bi di gërëm nga di gërëm kenn. Ndax loolu boo ko defee, loolu mooy li ma mer naa ko wan Sénégalais yi. Te yaakaar naa ne moom warta war a mer bu demee dem dem ba taxaw ci ay buntu prison di gërëm wala muy tudd. Xam nga ne la war a tudd ñi mu jëloon seen alal digg ak ñoom tukki, ñooñu seen yaakaar tas, ñooñu seen absent yépp yàqu ngir moom. Parce que moom ci li ko yóbbu kaso boobu nga xam ne kenn jombul kenn. Jombu ma jombul kenn.
Dëgg la.
Yal nañ fa nag lu rafet di fa yóbbu.
Amiin.
Mais am na yenn yoo xamante ne nii pour man, nit di ko def, amoo wax, amoo conscience tranquille, wala amoo ay ñu la waxtaan ak yow daal, ay conseils yu baax. Parce que yenn yi boo ko dee def, day mel ni yow da ngaa ruy gàcce naan. Ruy gàcce naan mooy moom ni mu ko defee moo tax nit ñi di waxee ko ni mu ko waxee rek, comme ni taasukat ma yaa ko def ni nga ko defee moo tax ma waxee ko noonu. Moo tax ku képp ku jàngat ak sa xalaatu bopp, man de sama xalaatu bopp, su ma doon maay moom la, communiqué bi dafa teel. Tey jii boo amee problème ak nga feebar ak nga deele, ku la sa fekk si wut, bu la neexee na kii kat du sama mbokk, du dëgg? Parce que bi ma amee problème bi kat ñëwut seet si ma wala nangam, mais même ak ay problème am, parce que kosa jombut kenn. Problème da yenn saa da ngay def dugg, yenn saa doo def dugg, yenn saa ñu tuumaal la nga Mais moom li ko dugal dafa ànd ak preuve, du dëgg?
Ndogal la Yàlla rek.
Liggéeyu nday mag barke baayam fexe na ba suñu borom Yàlla jénne ko. Te dafa am ay nawle. Te li muy liggéey nag nekk ci làmb ji mu nekk, di ko liggéey, gis ci benn moromam bu fi def li mu fi def. Kon moom ni mu ko defee, man rafetluwuma ko. Bu dee dafa mere keneen nag, ki mu mere ñoom ñaar la concerné.
Da nga jàpp ne Lac de Guiers dafa am lu mu ëmbal yenn mbëri quoi, moo tax mu taxaw rek génn léegi automatiquement mu génn dal si
Xam nga fii ku am problème, fa nga dëkk, ñu jàppale la, yaa leen ko ji. Ku fi am problème, beneen dëkk ñëw jàppale la, yaa siq ak ñooñu loolu ba tax ñu jàppale la. Mais wax bi moo teel. Warul wax, du dëgg? Man tey jii nit ñi moo nañu wax ne Balla Gaye ji déggal Lac de Guiers génn na, Lac de Guiers ñëw na, nit ñi di hésité naan est-ce que ñëw na am ñëwut. Rayut nit nag, defut lenn, parce que problème bu nekk nag mooy xew ci réew mi. Mais ak ni mu ko ak problème bi ni mu ko dalee, ak fi mu ko dalee, communiqué bi ci buntu prison bi mën na ñàkk, rafetut. Man de rafetluwuma ko. Parce que bu toogee ba noppaliku nag, xam na ña ko sonal. Maa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn nag, su ma limee nag juum. Ndax képp ku ñëw, sa xelan ci man. Képp ku ñëwut it, sa xel mu ngi ci man. Bàyyiwuma kenn nag, képp ku ma jàppale, su ma limee damay juum. Bu demee bay cité ay tur wala muy xam ne ma moom mii kat dafa amel àq, amel na papam àq, wax na ko.
Waaw, wax na ko, waaw.
Am na plein droit tey du ne sama papa kat amel naa ko àq, kenn dinaan ko waroo wax loolu.
Baal na ko sax nee na.
Baalu na sama papam àq, ne ko ya papa da nga sonn nga trop ci sama yëf yi. Mais ni papam sonnee noonu la ñi ko jox seen alal sonnee ci yëf yi, parce que alal dafa sax ci xol, yaakaar foor. Nga waxante nit loo defut, nga waxante nit loo mënut, nga téye seen alal, yóbbu woo leen fi nga xamante ne nii moom ngeen waxante. Yëf yi ànd ak preuve. Kon moom man sama jàngat mooy moom amul lenn lu muy wax ak Sénégalais yi.
Ci ñu ko gisee pour mu génn foofu noonu mooy ñu ko fayal xaalis boobu noonu, da nga jàpp ne Balla Gaye def ci dërëm wala?
Buy ma Balla Gaye bu ci defee dërëm, ñun ump ñun suñu yoon nekku ci. Bu ci defu dërëm, sama yoon newu ci. Parce que moom la concerné ak moom, parce que ñoom ñaar ay xarit lan woon.
Kon léegi nekk ñu xarit.
Ay lépp lañ woon, parce que foo mësaan gis Lac de Guiers 2 da nga fay gis Balla Gaye. Du dëgg?
Waaw.
Nit ku nekk nag, li ngeen sekk, li ngeen ku nekk am nga droit sekk ak nit dara, seqatoo leen ko, am na droit toog.
Waaw.
Pourtant Sa Thiès ñëw na tribunal ba.
Waaw, wax na ko sax.
Sa Thiès ñëw na tribunal ba. Kon moo tax ma ne nit ñi mën nañoo xalaatee foo xamante ne sax la dëgg xalaatewu fa, mais it juumte gi mooy lenn, dafa juum ñaari yoon. Juum na ci ñim jël seen xaalis te li ñu waxante ak ñoom sottiwut.
Waaw.
Ñaareel bi ñu téye ko, téye bi ñu ko téye jombul kenn.
Ok.
Du dëgg. Mais dafa rafetut mu taxaw ci buntu prison bi di vidéo di wax qui que ce soit.
Ok.
Parce que soxlawuñu waxam pour l'instant.
Mais mais nag Ki ko jàppale aussi ba mu génn nag, fayal ko xaalis bu set bu bëri boobu noonu.
nga dem tëdd noppalu dallu.
Ah.
Xaalis bi Kenn jàpp ko, kenn jàppale ko, ñaar jàppale ko, parce que xaalis bi dafa bari.
automatiquement da ko war a remercier nag. Waaw.
Xaalis bi nekkul xaalis bu ndaw ba kenn di ko ci jàppale. Père Bakaay Mbaye, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Yàlla dëgëral ko lool nag, parce que mu ngi jàppale xale yi. Mu ngi rafetal nag lu mu mën nag. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ak doomam ji.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm mboolemu jullit.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed. Mais nit ku nekk dangay nite. Tey maa ngi gis Balla Gaye, ñëpp di ko def croix. Pour lan ñu koy def croix? Bëgg ay wax. Moom la concerné. Gërëm ñëpp tudd Balla Gaye, kooku li mu sekk ak Balla Gaye ñoo xam ñoom ñaar. Mais Balla Gaye defut ci réew mi lu ñaaw. Balla Gaye waxu fi lu ñaaw lu dul gëm boppam noonu nag doon champion.
Mais li nga waxee ni dafa mel ni Balla Gaye dafa def lu ñaaw de.
Dama ne la Balla Gaye.
Ak moom. Parce que ni nga waxee ni dafa mel ni Balla Gaye dafa def loo xamante ni.
Maa bëgg nga déglu ma. Balla Gaye defut ci réew mi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw. Séeri buri bàccali.
Waaw.
Kooku boo déggee ñu ne gaynde géejawaay.
Waaw.
Moom mooy gaynde géejawaay bu góor, man maay gaynde géejawaay bu jigéen. Macha Allah. Kooku loxoom ca kaw.
Ok.
Ku koy sikkal it yaa ngi koy sikkal nag ci di ko tooñ. Parce que boobu ba léegi moom problème bi su ko dafa fekk mu nekk ci combat. Préparation combat Daouda, ku nekk xam na ñu mel, dafa metti. Mu ngi nekk ci combat am, préparé combat am. Pare na ci combat bi, Yàlla def mu jénn. Moom koy bu mu yàkkamti, bu kenn bu nit ñi tam yàkkamti. Moom sax duma ko wax parce que ba tey tuddut Balla Gaye. Nit ñi rek ñoom ñooy courant di wax Balla Gaye moom lay waxal ak moom lay def nii. Parce que koo tudd bu tudd turu nit it nekkat diw, nit ñi ci la ñu mën a xamee rek kii diw lay waxal. Mais moom tuddul turu Balla Gaye. Kon moom mënuñu koo waxal dara di ko dina ak Balla Gaye. Balla Gaye mi nit ñi di bind croix bi nag laa bëgg ñu arrêté ko. Parce que champion la, gaynde la. Dina bëggal ay fansam, dina bëri mu neex. Dina bàkk mu neex. Appawul max niil. Ñaareel bi it, tëggkat ba ko daan tëggal ba tey muy Adama Ngom. Moo koy tëggal ba fi may waxee ak yow. Balla Gaye nanguwut jabari jàmbur. Balla Gaye nanguwut gelu jàmbur. Ba mu feeñ. Déglu ma rek ma wax la, man Géejawaay laa dëkk, xam naa li fa xew lépp.
Vas-y.
Balla Gaye 2 dafa nekk nit koo xamante champion la ci fulla ak fayda ak personnalité ci lay dox.
Ok.
Parce que am na fi mbër yoo xamante ne nii dañu dem nañ ba nga xamante def seen tëggkat yi, nangu seen jabaru tëggkat, ba fi ñu ni tëggkat boobu tëggalatu leen la tëggatu leen, léegi dañoo changé beneen tëggkat.
Kookal la.
Te Balla Gaye boobu ba tey nag mu Adama Ngom nag.
Ban mbër moo
Sama mag jooju nga xamante ne macha Allah ku mu bàkk nga daan.
Mais ban mbër moo doxaan Ban mbër Ban mbër moo doxaan jabar
ku mu jiinal nga daan. Macha Allah. Xaw ma ban mbër la, waaye mbër yi fi nangu seen jabar yi, seen jabaru tëggkat.
Waaw.
Ñu ngi fi, man Géejawaay laa dëkk.
Ok.
Balla Gaye lu ko waay wax nag da nga koo sosol, lu ko waay wax it da nga koo tooñ. Séri buri bàccir, yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla na ko fi xel yi bàyyi ci barke Seydina Muhammad. Ndax nee naa leen façon bég bu nekk, bégal bu nekk bégal nañu ko. Àppawul maxinil, àppawut naana jàdd rek ba temps bi jeex, ku nekk dem. Kon kooku bravo.
Ok, merci beaucoup Mame Wallo ci ni nga duggee ci waxtaan bi. Alaaji, ñu nuyuwaat la encore une fois. Gis nga histoire bi nga xamante ne bon coow li, je crois que Lac de Guiers 2 génn na wax na, mais tuggul Balla Gaye 2. Mame Wallo wax na ci lim ci xalaat. Lan nga xalaat ci kàddu yi nga xamante ne Lac de Guiers 2 def na ko démb foofu nga xamante ne mooy ci buntu prison ba?
Tout d'abord dama koy ñaanal.
Waaw.
Ñaanal gi ma koy ñaanal mooy yàlla na ko Yàlla saxal foofu mu nekk, parce que liberté provisoire, ki ko am saa su ne mën nañ la woowaat.
Bien sûr.
Yàlla na ko Yàlla defal mu am liberté totale ah.
Amiin, amiin.
Tout d'abord, mais avant may avancer, dafa am question moo bëgg poser Mame Wallo.
Waaw, monsieur.
Muy tey jii ñaanuma.